Salaamaaleykum mbokk yi, am na jàmm yi. Salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen wax ni maa ngi tuub ci gëj a publier bi, nekkoon ci ay activité, mais ñëwaat nañ incha Allah. Di leen masaw, di leen masaw coono ci événement yi ñu jóge, di leen ñaanal aussi jàmm, Yàlla defal leen tawfeex ci feebar bi fi nekk te dem. Di wax ñëpp ñu fagaru bu baax a baax a baax, respecté mesures yi ñu joxe. Di jaale aussi mag yu baax yi fi jot a génn, di jaale ñëpp, xam ne naqar bi ñëpp a ko bokk. Di ñaanal ñëpp jàmm aussi tamit, Yàlla sàmm ñëpp, waaw, yokku wërsëg yi. Tey nag ñëwaat nañ ci seen chaîne We Share TV, di leen wax tey indil nañ leen benn thème nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi di ci liggéey, muy les réseaux sociaux. Donc tey moom lañu leen indil. Comme l'autre jour ba indiloon nañ leen la mentalité sénégalaise, ñu waxtaan ci. Donc amoon nay waxtaan am solo, commentaires yi yëpp gis nañ ko, am na solo trop, waaye yëpp participer nañ ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Donc di leen jaajëfal ci encouragement yi. Tey nag les réseaux sociaux lañ leen indil, ndax seetlu nañ ni tey jeunesse bi ñu ci bëri, ku amul portable, ku am portable rek am nga ci, am nga xam nga luy réseaux sociaux, yaa ngi ci surfer, yaa ngi ci matin, midi, soir. Donc dañoo seetlu nag utilisation bi ñu koy utiliser, jàpp nañ ni tey war nañ leen gën a éduquer ci côté boobu, ndax am na côté bu baax, am na côté bu bon, ndax àdduna moo bindoo noonu. Am na ñu koy utiliser côté bu baax, am na ñoo xam ne nii nag lim leen di yàqal moo ëpp, te li mu yàqal jeunesse moo ëpp. Te temps biñ ciy rey tey, am na fu ñu ko mënoon investir, temps boobu noonu dina leen jural dara, dina leen jariñ dara. Donc nag loolu moo tax tey ñu ne nañ ci ñëw waxtaan. Aussi ay jeunes lañ comme ñëpp, dañuy gis li nga xam ne nii da ciy xew, te li nga xam ne nii tey li muy yàq daal moo ëpp. Donc moo tax tey ñu ñëw pour waxtaan ci ak yéen, pour gën a sottante xalaat, dañuy partager suñu idée rek yiñ ci am. Donc di wax aussi jeunes yi, ñun bu may wax chaîne bi tey, bu ñuy wax chaîne jeunes yi la gën a engagé, parce que ñun ay jeunes lañ, te li nga xam ne ni jeunes yi dañ koy def mu leen di tarreel, bu ñu sañoon duñ ko def. Waaw, kenn nag mënul daj fépp, di conseil ñëpp. Moo tax ñu def ubbi chaîne bi pour di ci partager suñuy idée. Donc nag réseaux sociaux yi, gis nañ ci li nga xam ne nii tey, surtout côté négatif bi, gis nañ ci tey jeunes yu bari ñi ngay utiliser, perte temps lañ fay def, parce que ñu bari nangootuñu liggéey, nangu ñu def dara. Lu ñu am lañuy am sax benn 100 francs, ñu xiif war koo ndékkee, dem jëndee ko crédit pour passe internet. Donc loolu c'est à déplorer. Donc mais loolu tey li ko jur bëri na, mooy sénégalais dafa tëb rek internet ñëw dugg ci dëkk bi, te état bi régulé wu ko, amul benn secteur bu nga xam ne nii tey da koy réguler, wala des contenus yi nga xam ne dañ koy contrôler pour am benn pàcc bu ko war a jot, am ñu ko warul jot, parce que nekkul lépp rek la ñëpp war a am accès, parce que am na ñoom ne information yi ñuy jot duñ ko mën a utiliser. Donc loolu noonu yëpp dañ ci war a bàyyi xel. Boo xoolee tey jeunes yi ci plateforme yi nga xam moom la ñuy gën a surfer, ci la ñuy gën a nekk, plateforme yooyu tey proposé wul dara lu nga xam ne nii tey day jëriñ jeunesse bi. Ñu ngi leen di proposer des guignols, des personnes yi nga xam ne nii jëriñu leen dara, duñu ay référence, te ñooñu lañ leen di proposer comme des références léegi. Moo tax jeunes yi koo ci gis ubbi na benn compte TikTok am wala Instagram wala Facebook, pour lan? Pour def la guignol, pour dof doflu, pour am xaalis, ndax loolu lañ leen gëmloo ne mooy àdduna. Boo ko defee, boo amee ay vues léegi dañ lay fay xaalis bu bëri, genre, tu vois. Moo tax jeunes yu bëri dugg nañ ci dof doflu bi léegi, te déjà loolu rek danger la, ndax Sénégal tey boo xoolee compte yi fa nekk ci ay jeunes yoo xam ne waroon mën a dem liggéey wala mënoon jàngi pour génn ci, comme benn jaari saw. Xoolal tey jeunes yi nga xam ne nii seeni compte ay caaxaan lañ fay def, foo lañ fay def, ay toppandoo ay nit, te loolu tey mayul kenn dara. Benn dëkk avancé wul ci toppandoo wala def des choses yi nga xam ne nii tey du la jëriñ dara. Ñu ngi ci Facebook bi, ci Instagram bi, ci TikTok bi, perte fa temps bu nga xam ne nii tey buñ ko utiliser woon dinañ ci jëriñu. Buñ ci doon jéem a def ay business wala dara, di ko ci partager, di ko ci publier. Certes am na ñu koy def, mais ñi ngi ciy gis njëriñ, mais ñeneen ñi ils n'ont pas encore compris, parce que nit ñi tamit am na ñoom faaw nga expliquer leen yow lii ngay def du benn avancement, jëmale wala kanam. Donc éviter ko, nga éviter ko, nga mën a jël beneen yoon bi.
Donc ñun loolu lañ fi nekkee di expliquer gars yi que temps bi nga xam ne ni moom la ñuy perte, surtout yemul rek ci réseaux sociaux yi, parce que dañ daan wax ni ci réseaux sociaux yi rek lay yem. Mais léegi boo xoolee suñu chaîne nationale yi, da ngay yéemu sax, parce que da nga naan yow, man li ma daan gis ci réseaux sociaux yi, dama naan lii nii Yàlla baax na ba ci réseaux sociaux yi la yem quoi, dugal ko ci chaîne nationale yi nga xam ne xale yi gën a ndaw yi dañ koy gis. Donc mais à ma grande surprise, boo xoolee chaîne nationale yi, même à l'échelle internationale, chaîne yi nga xam ba Europe dañ leen seetaan, dañuy teg di nga xam di invité des personnes yi nga xam ne nii amuñu benn personnalité, ñoom amuñu benn valeur bu ñuy joxe wala bu ñuy dégager. Du ñuy ñëwee, du ñu wax lu am xorom, soit bu ñu saagantewul ci seen télé bi, buñ fa saagantewul wala fecc ñu fa, waxuñu fa yëfu dof, waxuñu fa lu vulgaire, kenn du leen applaudir, kenn du leen kii. Loolu la ñuy promouvoir nag. Léegi jeunes yu bëri léegi bëgg a mel ni ñoom, xale yu ndaw bëgg a mel ni ñoom. Léegi population bi après fan la jëm? Mooy li ñu wax rek, boo mu waxee say mag rek, ma wax la sa ndaw ëllëg nu ñu war a mel. Te boo xoolee Sénégal dafa dégradé wu, dafa bëri, ndax valeur amatu fa, ndax li ñuy promouvoir yëpp fola ak ree ak caaxaan, di ko jaarale ci réseaux sociaux yi nga xam dafay contenu bi dafay yomb am. Boo amee 100 francs, am crédit, dem connecté wu, xool sa lu bon, xool lu nga xam ne nii jëriñu la dara. Après nga yaakaar ni yaa rey gaynde gi, fekk yow yaa ngi retard, retard bu nga xam ne nii tey temps boobu boo ko utilisé woon feneen di nga ci am dara. Donc loolu nañ koy wax jeunes yi, parents yi aussi ñu jël seen responsabilité di contrôler seen doom yi. Mais ñoom sax léegi boo xoolee ñoo gën a yàqu jeunes yi ci côté réseaux sociaux yi, ndax ñi ngi ci WhatsApp yi, bokk ay groupe yi nga xam ne nii jaruñu leen dara, groupe yoo xam dañ fay nuyoo matin, midi, soir, wala groupe yi nga xam ne nii tey lañ fay dugal amul benn chance, amul benn njëriñ, xam nga. Donc temps boobu ñuy perte yëpp, temps jaamu Yàlla woon pour mag ñi, temps bi nga xam ne xale yi aussi tamit même chose. Jaamu Yàlla du mag rek ko war a def, xam nga, liggéey du mag rek ko war a def, xam nga, teel a am jom du mag rek moo ko war a def. Mais loolu mag ñi ñoo koy def ci xale yi, bu ko defee xale yi jël ko màggaale ak ñoom. Mais léegi dañuy bàyyi ba mu trop tard, ñu bëgg laa jubanti wala ñu bëgg laa génne kër gi ndax def nga benn faute wala genre. Donc loolu noonu yëpp c'est à déplorer. Donc internet bi tey, réseaux sociaux yi tey, war nañ ci bàyyi xel bu baax, xool nañ koy gën a organiser pour jeunes yi gën a xam nañ koy utiliser, ndax am na ci ay plateformes yi nga xam ne nii bu dee élèves yi, am na plateforme yoo leen mën a jàngee seen concours mu ngi fa, am seen exercice mu ngi fa. Am na loo bëgg boo ko tàppee tey ci internet bi, ci Google bi, des exercices, wala nga bëgg a jàng sa diine, lépp loo bëgg boo ko tàppee foofu tey dañ la koy génneel nga jàng ko. Mais daf de nit ki ci ki ngay xool moom li muy def rek, da ngay jàpp ne loolu moo baax. Mooy li may wax ci chaîne yi rek ak chaîne YouTube yeeg yooyu, li ñuy won jeunes yi, jeunes yi ci bëri dañuy yaakaar ne loolu mooy àdduna, loolu moo baax. Donc ñoom loolu la ñuy teel a rëy, loolu la ñuy teel a copier pour jéem a ressembler à ces personnes là. Te loolu day tas société, day tax tey dañuy dem ba soxla ëllëg ñu soxla ay élite, soxla des élèves excellents, am na soxla des ministres wala ñu soxla des autres choses lu nga xam ne nii lu important la dans la vie, duñ ko am. Ay caaxaankat la ñuy am, ay fookat ngay am, ay fecckat ngay am fii, xam nga, ay des personnes yoo xam ne ni wax bu vulgaire rek lañ mën, wala des personnes yoo xam ne dañuy dama nañ ma baal ci terme, dañuy mentir, dañuy fen rek, dañuy fen pour réussir dans leur vie. Donc ça ne sert à rien, te loolu noonu amul benn sens pour jeunesse. Donc te jëmalewul benn réew kanam. Donc ñu bàyyi ci loolu xel. Loolu laa indi ci côté bi nga xam ne nii tey mooy ci réseaux sociaux bi ak li nga xam ne nii tey mooy retarder jeunesse bi, di leen perte loo seen temps bu bari ci des choses yi nga xam ne c'est des futilités. Nit da ngay am fulla, da ngay am fulla bu nga xam ne nii bu la joxee contenu bu nga xam ne boo gisee contenu boo amul fulla, amul fayda, nga zappé ko, dem xool lu am fulla, am fayda. Ndax tamit boo xoolee population, boo xoolee ñi nga xam ne ñi ngi ak seen compte YouTube, defuñu fa lu dul caaxaan, ñoom ay millions de vues, Sénégalais yi ñoo leen di suivre, jeunes yi ñoo leen di suivre, ñoo leen di commentaire, ñoo leen di encourager, moo tax ñu am courage di ko def. Boo xoolee chaîne yi nga xam ne dañuy teg des émissions yi nga xam ne jëriñu réew mi dara, amul benn njëriñ, dañuy toog foo di saagante, di werante, nit ñi ñoo leen di seetaan, audience mi ñu am moo tax ñu am fitu di ko defaat. Mais bu fekkoon ne dañ leen di zappé, kenn du leen seetaan, kenn du leen commentaire, kenn du leen wax woo na wala tooy na, duñ ko defati, dinañ décourager, dinañ xoolee leneen lu ñu def lu nga xam ne moo gën loolu noonu ñuy def. Donc nag population sénégalaise, lañ doon wax ci suñu thème bële passé rek, mentalité yi mooy suñu problème. Te mentalité loolu moo xam naa faaw ñu dellusiwaat, ndax tant que changé wuñ mentalité ay góob ne Sénégal dina jëm kanam. Ndax tey koo fi cité woon turam, ñi may wax ni des personnes yoo am ay guignol lañu, waxuñu dara lu am njëriñ, koo fi cité woon turam tey nga wax ci moom ne kii li muy def teg ko ci yoon, lii ak lii ak lii, ñu ne la dangaa soxor, dangaa jaloux, Moom li muy avancé la nangam. Te yenn avancement yi, pour man, góor waru ko ñaan Yàlla. Nit warul ñaan Yàlla tekki yenn tekki ba lay tudd sax yow ba ngay siiw, nga après nga ne sama liggéeyu ndey la. Bu fekkee loolu noonu mooy liggéeyu ndey moom, am naa yenn ndey yi moom seen liggéey moo gën foofu, donte seen doom amul, siiwul, tekkiwul. Man ñoo ma gënal ñi nga xam ne dañoo tekki ci lu nga xam ne ni Yàlla namm ko, Yàlla sant ko, Yàlla gërëmu ko. Donc nit ki yow aussi tamit, yow jeune bi, da ngay fier, da ngay gëm sa bopp. Bul gis kenn rek, ñëpp di def mbir, nga ne xaaral ma ñëw def ko. Mooy suivisme bi jigéen ñi di def rek. Dañuy gis des personnes yu siiw ci réseaux sociaux yi di solo nu leen neex, di ko dugal, di am ay vues rek, ñoom ñu ne xaaral ma ñëw def ni kii. Te yaa kooku bokkoo leen, amaana kooku dañ ko yar ba pare mu màgg jël yoonu boppam. Yow nag, bu ñu la yaree, da nga war a am ngoru niñ la yaree, nga continuer noonu, jéem a yaraat sa bopp, yow sa bopp, yaraat say jikko, yaraat say jëf pour nga mën a jëm kanam, pour ëllëg doo rusloo say waajur, doo rusloo sa bopp, te Yàlla mi la sàkk tamit du la jéppi. Donc loolu faaw nga koy, faaw jeunes yi di ko doxaale, xam ne nekk jeune terewul yow nga am jom ci sa bopp, terewul yow nga nekk koo xam ne ko am fula nga ci sa bopp. Donc loolu laa leen di wax, ngeen def attention ci réseaux sociaux yi. Ak tamit jigéen ñi nga xam ne nii tey, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp ñoo jël réseaux sociaux yi tey, bu ñuy amee relation à distance ko ñu ñàkk am relation à distance, lépp lu nga xam dañ koy sekk ñoom seen biir lu intime, dañ koy filmer, wala ñuy filmer, jigéen ñi di filmer seen awra yi, di ko jox si, di ko envoyé seen far yi pour plaisir. Loolu ñàkk kerse la. Te Yàlla bu la suturaalee, da ngay suturaal sa bopp. Yow da ngay suturaal sa bopp, ndax Yàlla moo sàkk guddi, sàkk bëccëg pour suturaal doomu aadama yi, sàkk néeg. Portable bu ñu la ko joxee du pour loolu. Te sa portable day réer, da nga fay def say vidéo yoo xam ne nii ay vidéo intime la, nga envoyé ko sa copain, portable am yàqu wala ñu sàcc ko, defarkat bi jël ko, keneen gis ko, sa carte mémoire mun na réer, la même chose mun na tomber dans les mains de tout le monde am. Donc faaw ngeen di sóoraale loolu, te loolu bokkul ci wormaal sa bopp. Ni da ngay wormaal sa bopp, am kersa ci sa bopp, am loo ko bëgg-bëgg wala lu mu la bëgg-bëgg, am na yoon bu leen fa yegg, ndax bokkul ci mbëggeel. Loolu bokkul ci mbëggeel, ci affaire de sauvage la. Donc ngeen xam fu ngeen di yem, ndax tey loolu bu génnee tey mooy waral ñu bari ñu naan diw xaru na, vidéo am dañ koy gis ci site porno wala nangam sangam. Loolu moo koy waral rek. Donc ngeen sàmm seen bopp, bañ a fooye seen bopp di ko envoyé ni seen copain wala seen jëkkër sax wóorul. Donc ngeen bàyyi ci xel, parce que loolu détruire na life yu bari tey. Ak roy bi ngeen di roy ñi nga xam ne nii tey c'est parce que dañoo siiw wala dañoo am ay vues yu bari rek, lu ñuy def baax na, fekk demewul noonu. Yow yaa leen gën foofu, yaa leen gën yar, yaa leen gën demin, xam nga bokkoo leen. Donc loolu tamit jigéen ñi sóoraale ko bu baax a baax a baax, gën a gëm seen bopp, xam ne réseaux sociaux yi moyen la boo nga xam ne nii tey moyen de communication bi, mais aussi tamit moyen de mën nañ ci jàngee lu bari, mën nañ ci jàng, mën nañ ci def business, mën nañ ci réussir comme ñëpp, mais positivement, pas négativement rek. Mais bu yomb bi rek lañ leen di proposer, yéen ngeen yaakaar ne bu yomb bi rek moo dox, te or ko am na lu ko gën fuuf, am na lu nga xam ne nii moo ko gën fuuf, ndax li fa nekk ci contenu ci loo xam ne day jëriñ doomu aadama bëri na. Li nga xam ne nii mu ngi fa ci contenu ci lu nga xam ne nii tey dalay jëriñ yow sa bopp bëri na. Donc ñuy choisiraat orientation yi, bañ a jël rek lu ñu télé bi jox rek ñu jël ko, lu ñu rajo bi wax ñu gëm ko, wala lu ñu chaîne YouTube bi wax ñu gëm ko. Fake news yi bëri na, xam nga. Donc ñu éviter loolu yëpp, di bañ a tomber dans le panneau. Loolu lañ leen di indil, di leen ko conseiller, di leen ko wax, yéen jeunes yi, ngeen gën a def attention ci utilisation réseaux sociaux yi. Donc parents yi aussi tamit ñu gën a góorgóorlu ci surveiller seen doom yi, bañ leen bàyyi. Boo amee doom bu jigéen buy jàng, boo amee doom bu jigéen buy jàng, boo ko mënoo, boo bu mënul ñàkk, bu dee fu sori lay jàngee, boo ko mënul jox portable simple, bu ko utal portable smartphone, bu koy utiliser dina ci def réseaux sociaux. Te loolu élève mënul amee xam-xam noonu, mënul amee concentration noonu, mënoo am réseaux sociaux yëpp contre nga ne da ngay concentré pour jàng, bëgg a doon élève bu excellent, loolu mënul nekk. Donc dañuy nax seen bopp rek, dañ koy jël ne la damay jàng, samedi dimanche laa koy utiliser, mënul nekk. Même bu dee samedi dimanche lañ koy utiliser, samedi dimanche boobu liñ ci mënoon def ci ay recherche mu jëriñ la, li jour yi ngay def école mënul la koo jëriñ. Donc loolu aussi ñu sóoraale ko. Élève bi buy jàng, tant que amul BFEM wala demul ba lycée, bu ko jox portable bu nga xam ne ni da koy mën a utiliser di dugg ci réseaux sociaux yi di taxawaalu. Nekkee wuñ fa dara lu dul lu nga xam ne ni xool lu ñàkk xorom, lu amul xorom ak tase fa xale góor yi. Ndax léegi jigéen ñi génnatuñ, ñu ngi ci biir kër yi, waaye ñu ngi ci biti. Da ngay yaakaar ne ñu ngi sa wet, waaye sori nañ la bu yàgg. Da ngay waxal nit sax mu jeeg-jeeg naan la ah loo wax, fekk dem na, nekkatu fa sax.
Mi ngi wax ak keneen. Ñoom dañuy nekk ci gàlle, mais ils sont connectés dehors. Donc loolu tamit faaw ñu sóoraale ko, parents yi di gën a waxtaan ak seen doom yi, communication di gën a am ci gàlle yi. Bu ko defee ñu éviter li nga des dérives yi nga xam ne nii mooy am lu bari di jox. Da ngay jeg-jeg ñi ne diw réer na, fekk joxante na rendez-vous ak xale bu góor bam xamul fu mu ko xamee, ci réseaux sociaux yi la ko xamee, jox ko rendez-vous, dem mu iri ko, bëgg koo forcer foofu, ay viol am ceeg yooyu, ba meurtre mu mujj cee am. Donc danger yooyu noonu yëpp mi ci réseaux sociaux yi. Parents yi aussi nañ ci bàyyi xel, di sóoraale loolu bu baax a baax, te nga xam ne nii njaboot boo ko yoree da nga koy sóoraale ak adduna bi ni muy doxee, noonu nga war a di doxee. Waroo ni nañ daan yaree rek noonu laa yaree, pare naa ci xale yi daal, ay mag lañ, mënulu ma leen dara. Donc loolu tamit danger la, mooy waral musiba yi nga xam ne nii mooy am ci àdduna bi yu bëri. Donc réseaux sociaux yi, comme niñ ko mën a waxee rek, buñ toppee sujet bi dina gudd, te affaire yi moom bëri na ay problèmes yi nga xam ne war nañ ko décortiquer ci biir. Donc ñu ngi wax jeunes yi ñu gën ci bàyyi xel, gën a def attention ci mbir yi, gën ko utiliser utilisation bu nga xam ne nii tey da leen di jëriñ. Donc xam naa après dinañ ñëwaat ci yeneen facettes yi nga xam ne nii tey réseaux sociaux yi mën nañ ko utiliser noonu pour jariñoo si, mën nañ ko utiliser pour temps bi nga xam ne nii moom lañ ciy perte lu bari ci des choses yi nga xam amul benn sens, ñu éviter di ko ci def. Donc loolu lañ leen indiloon tey ci waxtaanu réseaux sociaux bi, di wax gars yi commentaire yeeg yëpp, ku ci am sa avis booy wax.